Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi ñu dëgmal, bisub Sëriñ Abdou Lahad. Nuyoo bi nag ñu ngi ci jiital Sëriñ Muntaxa Mbàkke, alxalifatul aam li taifa al muridiya, di ci teg Sëriñ Sidi Mbàkke mi nga xam ne moo nekk ci boppu njabootuk Sëriñ Abdou Lahad, di nuyu suñu mbokk mi ñu fekk si, di suñu xarit, muy Sëriñ Mamadul Bachir Touré. Moom itam ñu di ko yóbbante nuyoo ci suñu wayjur wi fi nekk, muy soxna Taayaratu Mbàkke mu Sëriñ Abdou Lahad. Di leen yóbbante yéen waa Asamadiya nuyoo ci suñu nijaay, muy Sëñ Abdou Samad. Sëñ Xaadim Noor it mooy kilifa jataay bi, moo fi nekkal sëriñ bi. Moom itam ñu ngi koy nuyu baax, di ko ziyaar, ak mbokk nag yi nga xam ne ñoom ñëpp moom lañu bokk fekk fii ci jataay bi, ñu ànd ak sëriñ Bas ci bis bi. Mu mel ni kon sëñ Bas, xam naa dañoo sas sas wu rëy a rëy, ndax Sëriñ Abdou Lahad wax ci dana xaw a jafe, dana xaw a jafe, ndax moom li ñu fi fekkante bariwul. Maanaam fekk naa ko fi, waaye jamono yi nga xam ne moom laa war a jonjoog moom, boobu maa ngi toll ci jàng. Bi mi fi jóge, dëgg la, jàng naa ba noppi sax booba li ma desee baritul. Booba at moomu 1988 la fi jóge, defe naa, wala 89, 89, 89 boobu man maa ngi jàng Maqaamatul Xariir ak Alfiyatu Ibnu Malik. Waaye xam nga diggante ku ne ci daara di jàng, daanaka yu baree bari doo ko mën ci di fréquenté foo bëgg a dem. Waaye Yàlla tawfeexal na ma ci at moomu ci mujj, muy 1989. Xam nga ne semaine boobu dafa fatu woon, nekk belal. Semaine bu mujj bi ànd na ak sama wayjur sëñ Moustapha Absa, ñu siyaare ji ko belal, am àddiye ju ñu ko doon yóbbul. Keroog bi ñu demee, ñu ngi ko fekk, ñu ko gis waxtu timis. Booba magee na lool. Maa ngi fàttaliku ci jotaay bi, bi ñu ko nuyoo, muy jàmmante, mu ne: "Sëñ Moustapha, ba lenn dalu leen, ba lenn dalu leen." Wax ju leer ji mu daan wax. Keroog bu ñuy wax, booy tontu, am na écouteur yu mu takk, moom lay yëngal nii. Waaw, bu yëngalee écouteur yi tontu la. Néeg bi mu ko fekkoon it, yaakaar naa su ma demoon belal dinaa la man ne fii la. Addiye ji ñu ko jox keroog itam, damay bañ a tudd addiye ji, ndax kenn ku nekk say jëf yu baax danga ko di nëbb ngir bu ëllëgee mu sakkan. Waaye addiye ji biñ xëyee la ko jox sëñ Moustapha Saalihu, ne ko yut ko sëñ Saalihu. Addiye ji keroog bañ ko ne jéey jox ko ko sëñ Moustapha su ma jur, ne ko moo maa ko indi, daf ne bari na, bari na, bari na. Waaw, bis boobu defe naa bi mu delsee ci la wàcc liggéey. Keroog ca ñaan gi sëñ Moustapha mi ngi naan moom de kon xanaa lii lépp tàggoo la woon rek. Waaw, tàggoo la woon rek. Kon foofu laa ci toll ci bi mu tolloo ci dem. Loolu laa ci jot a fekke. Waaye nag ci suñuy gëstu ak mag ñi ñuy jonjool te ñu jonjoon ak ñoom, may nañu ñu xam ci moom lu bari. Waaye xam gi kat weesuwul la ngay xam ci kaw rek, waaye biir ga kat amul accès ci biir gi. Moom wax wal jëliyu wal xafiyu yooyu sëñ bi tagge woon yonent bi, moo ne fàng ñëpp xam ko, waaye mu nëbb nag ba kenn xamu ko. Noonu nit Yàlla yi noonu lañ mel. Koo ci xool da nga xam ne kii kat Yàlla yëkkati na ko, waaye kene yi ko téye moom yëkkati ko, lu ko yëkkati kooku Mooy wal xafi, kenn du ko xam. Ni nga xam ne sëriñ bi ci boppam li ko yëkkati, nee na li yëkkati asamaan ba nga xam ne tiim na ñëpp te amul keno, nee na man it Yàlla noonu la ma yëkkatee ci loo xam ne doo gis keno bi ma téye ba ma taxaw. Inna alkitaaba wa rasula samadi qad rafaa kulli bi gayri amadi, bi gayri amadin tarawnaha, wa huwa allasi rafaa samaa bi gayri amadin tarawnaha. Yàlla mi yëkkati asamaan te amul benn poto booy gis bu ko téye, su yëkkatee ak nii tamit noonu la koy def, doo gis lenn loo xam ne maanaam mën nga ne lii moo ko téye.
Waaw, tigi.
Moo tax kon ñoom waxtaane leen dana jafe lool. Waaye xalaa kulli haal, suñu jëlee kàddu googu nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa waxoon ci moom bi mu gënee àdduna, loolu rek day mën a wundu lépp, day mën a téye lépp, tënk lépp. Te mooy am naa ci moom yaakaar. Yaakaar yi sëriñ bi de, ku ne xam na ne yaakaar jooju ju rëy lay doon, te lépp na ko yaakaar ni la ko Yàlla defee war a jàllam yu xaye bi. Nee na yaakaaram sooyul. Kon foofu da nga fi xamee dayoo bi nga xam ne moom la sëriñ bi am. Booleeg nag li nga xam ne moom daf leen ko fàggul ñoom ñëpp, te mooy koo ci gis ak wilaaya daf ko indaale, daf ko judduwaale. Ñoom ñëpp ni ñu mel nii ci seenu mag bi ñuy ñëw, cër boobu dañ ko indaale. Loolu sëñ bee ko ñaanoon ci ñoom ñëpp. Mun na alayya wa ala awlaadi bil ilmi wal amali wal ishaadi. Loolu Yàlla may na ko ci ñëpp. Nga xam ne waxuma la sax doom yim jur, waaye sët yi wala seex yi, ku ci doon gone day mel ni mag, taxawaayu mag lay taxaw. Loolu waa ji waxoon ne isa balaxal fitaama lana sabiyu te xirruhul jabaabiru saajidina. Nee na nun suñu famille, ku ci doon tu tànk rek, buur yi dañ koy sujjóotal, day am xëy ba day mel ni mag. Ñoom seenu ndaw ciru mag lañu yor. Moo tax nga gis ñuy def ci ak ndaw loo xam ne day mel ni que jaamoo Yàlla ba àgg ci martaba wilaaya yi gën a kawe moo war a man loolu, ñu di ko def seenu ndaw. Sëñ Abdoulaye Jaxate nettali na ma, sëñ Abdoulaye Jaxate mu sëñ Amsatu Jaxate moo ko nettali ci làmmiñam. Nee na keroog bi sëriñ bi wàccee liggéey guddi googu, nee na maag sëñ Abdoulaye fii ci daara ji la ñu fekk. Nee na keroog guddi gi ñoo bokk lal maag sëñ Abdou Lahad, waaye daf ne ma pëkk pëkk, ne ma sëñ bi ñëw na Touba. Nee na ma ne ko waaw, léegi nag? Mu ne ma man dama ciy dem de. Ne ko man de ñemewumaa dem. Waaye nee na sëñ bi buuseewul fi mu tëdd. Nee na ñu toogaat ba mu yàgg, mu ne ma pëkk pëkk, ne ma dem naa ba ñëw, mi ngi ñu këpp ci baraag.
La ilaha illallah.
Ci ñoo xam ne ñu ngi ci daara di jàng.
Ñoom ñaar.
Kooku loolu lu ñu indaale, cër bu ñu indaale.
Jëmm ci jógul fi mu nekk.
Waaw, jógul fi mu nekk.
La ilaha illallah.
Kon loolu kimtaan la. Waaye sëriñ bi def ci moom nag, ginnaaw pàgguteef yooyu ñu wax léegi ci ñaan gi mu Yàlla ñaan Yàlla ba Yàlla defal ko njabootam yépp noonu, waaye mu jëfewaat ci moom nag beneen jëf, te mooy bi mu tolloo ci jàng, sëriñ bi jox na ko ñam woo xam ne nee na booba ba léegi musul jàng lu mu fàtte. Loolu beneen pàgguteef la. Sëñ Abdoulaye Jaxate bi may nettali loolu wax na ma yoon woo xam ne mook sëñ bi ñoo ànd dem ci sëñ bi. Nee na booba lim ñuy jox, lim génne di ko joxe booba, nee na ma ci laytan lañ koy def. Laytan defe naa mooy xeetu këll yu ndaw yooyu. Waaw, nee na it lu mel ni ak ndawal la gu ànd kum soow. Waaye nag ginnaaw bi la dégg yi ñu ne loola mooy la doon la ko sëñ bi jox ci mu topp ko ba xel ma neexe noonu. Waaye sëñ Abdoulaye bi may nettali lii waxaale wu ma ci woon loolu. Waaye pàggu teefub lu mu gis mokkal ko foofu ci sëñ bi la ko jële.
Loolu it di beneen kimtaan. Bi ñu tolloo ci fi ñu war a jaarale ay doomi soxna, ñu jaarale leen fi ñu jàng alxuraan ba mokkal ko, jàng xam-xam ba xam li ñu war a xam lépp, waaye boole ko ak tarbiya. Seenum njàng, sëñ Saalihu loolu moom ma ko nettali, nee na ma fii ci tool kër Beccu, sëñ Beccu gi, foofu la tool yi nekkoon. Nee na foofu lañ daan xëy di liggéey di bay, booleeg njàng mi. Te booba sëñ baa ngi njaareem. Daana wax sax ne xam naa bu ko dégluwut it da yéegoon na ko, ndax bi mu fi jógee deflootuñu ñu ko. Kon loolu ndaw ñi danañ ci xame ne jàng ak tërbiyewu sàkku barke ñoo war di at. Loolu moom moo ma ko nettali, moom sëñ Saaliw. Ginnaaw bi it am na ku ma nettali ne booba sëñ Abdou Lahad ci tool yi, am na keneen ku ma wax ñoom ñooy bay, sëñ Sohaybu ak sëñ Saaliw di buub ñax mi. Loolu yi def nañ ko. Kon fépp foo xam ne doomi soxna jaar na fa pour sàkku barke wala pour sàkku xam-xam, donte seenub cër sëñ bi fàggul na leen ko noppi it, teewul jaar nañ foofu ngir fàggu loola nga xam ne moom lañu war a fàggu. Biñ jógee ci loolu jàng xam-xam, xam nga seenu mokkal alxuraan soriwul ak wàcc liggéeyu sëriñ bi. Sëriñ Modou Moussa bu leen tindoo di ginnaaw bi ñu nekk Touba, foofu li ñu war a jàng lépp fi lañ ko jànge. Mboolem téere yi ngay gis yi ñuy muqarrar bi ñuy jàng lépp jàng nañ ko, booleeg dañ ko daan mokkal. Sëñ Abdou Lahad moom li ñuy wax en route daf ci spécialisé woon, mooy xam-xam bi jàngale woy daf ko mënoon lool. Bi yooyu yëpp jàllee nag, ñu nekk mu nekk koo xam ne alxuraan mu jël ko def ko ab cëram. Ni sëñ Tuubaa jële alxuraan def ko ab cëram, mu jël ko moom def ko ab cëram. Bis bu set muy jàng 20 isib, di jàng 3000 bayit, booleeg li muy toggoo ci jaam ñi ci ay liggéey ak lu baax. Kooku kon boole cër bañ ko cëral, fàgguwaat na beneen cër. Doon ku tabe, koo xam ne tab gi foo ko takk weesu na ko. Li ma ci mën a misaal ci loolu, ci li ma gën a jege rek laay jël misaal ci, ndax ñi bokkal Sëriñ Tuuba, Sëñ Saalihu ci laa nekkoon ci keppaaram. Kon moom laa ci gën a mën a jël misaal pour leeral ak tabam. Tab gi mooy sa kër gi nga dëkke nga jël ko maye ko, foofu la tab ma mën a yem. Xanaa ñoom sëñ Masamba boobu, ñoom ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci kër gi di ay mag, xam nañ ne sëñ Abdou Lahad wet gi féete kër sëñ Daam at ci kër sëñ Saaliwu, parti boobu moo ko moomoon, fa la dëkkoon. Loo fa gis ci ay tabax ci wet gi féete noonu rek moo ko fa defoon, moo ko moomoon. Bi mu nekkee xalifa la ko jël lépp jox ko sëñ Saaliwu ba noppi, njaboot ga fa nekkoon yépp mu bàyyi leen fa. Man maa ngi fàttaliku ña fa nekkoon ba léegi, am na ci ñoo xam ne maa ngi leen di fàttaliku. Soxna Aminta Jaxate xaman naa ko fa, soxna Daba mu maam Seex Anta foofu laa ko xamee woon, ak ñeneen ak ñeneen, muy bëkk néeg yi. Ak xaman naa fa ñu sant Faal, xaman naa fa ñu sant Juuf. Foofu ci wet gi féete gànnaar, loolu ñuy wax terrasse yi becco yi, foofu loolu lépp Sëñ Abdou Lahad moo ko defoon. Ak tabax yi jëm si nii ci sel tolloog jàkka ci, yooyu yëpp ay këram la woon. Waaye lépp daf ko jox sëñ Saalihu bi muy nekkee xalifa, bàyyi fa njaboot nga xam ne ñoom la nekkal. Loolu ànd bu rafet mënu ko weesu. Waaye seetlu naa sëñ Saalihu Mboolem lu fa sëñ Abdou Lahad defoon ci ay tabax, gisuma lu mu ci mas a toj. Lépp nam meloon ba léegi noonu la mel. Kooku it bàyyi na ko xel lool. Bi ci dolliku ci tab googu, yaakaar naa bu ñuy wax murit, li gën a cher ci mbiram, ci ay bagaasam, ci li ay moomeelam, mooy bagage yi Sëriñ Touba.
Barkeel bi.
Bagage yi Sëriñ Touba, lu murit yor ci ay bagage, loolu gën a cher ci ay bagaasam. Mu jël ca, bu ma newul lépp it, jël na lu bari jox ko Sëñ Saaliw. Loolu it Sëñ Saaliw moo ma ko wax, won ma ko. Ne ma lii de Sëñ Abdu moo ma ko jox, daf ne ma dama xam ne lii rek mooy li la ñor. Kon loolu ku ko mën a jël di ko jox sa mbokk, koo ko tabe nga. Yaakaar naa loolu ñu bari ñu ko yor, waxuma la ñu la ko jox, waaye ñu won la ko nga gis ko képp, loolu jafe-jafe la.
Dañ ko denc fu sore sore kay.
Waaye mu jël ko joxe ko.
Est-ce que
Te ni ko Sëñ Saaliw bëggee, ni la ko bëggee, ni la ko warmaale, ni la ko fonke. Waaye loolu wane na ak tab mu gone ci moom. Bi ci dolliku mooy ittewoo nit ñi. Ittewoo nit ñi, kenn ku nekk. Yonent bi nee na ku ittewoowul nit ñi bokkul ci nun. Loolu ittewoo woon na ñi mu bokkal Sëriñ Tuubaa, ittewoo taalibe yi, ittewoo ñépp. Loolu moom ku ne mën na ko seere. Waaye lu ci nekk rek dama ciy jël kenn ku ma jege rek pour misaal ci, waaye lépp kenn ku nekk mën ngaa tudd ca sa wayjur wala sa sëriñ nu mu ko defee woon noona. Waaye damay jël gi ma gën a jege rek ngir misaal ittewoo gi mu ittewoo nit ñi. Su ma dee jël wàllu ittewoo gi, man na maa jël Sëñ Mouraaw Balla, di jur sama wayjur. Nga xam ne Sëñ Mouraaw Balla ci ay années 80 nekk na mag lool boobu. 1983 la fi jóge. At moomu ngir taalibe yi ak seenu xër dañ ko ñaan ngan mu dem Louga, dem yendu ji fa, gane ji fa. Waaye Sëñ Abdou Lahad ci bëccëg bi nga xamee ne ci la Sëñ Mouraaw Balla yendu Louga, ci la taal otoom jóge fii ñëw Louga ni da koy jël si. Keroog fekk na ñuy togg añ yi ba muy waaj a noppi, bi mu agsee ñëpp riir bëgg a nuyoo, dafa croisé loxo yi ne du ma jox loxo kenn te génnul. Keroog bi mu génnee ci otoom la ko dugal, ñëw ba Daaru Musti, mu wàcce ko foofu. Wax ki nga xam ne moo nekkoon ci wetam muy Sëriñ Géey, Alaaji Sëriñ Géey, ne ko njaq des koy fekkee waaye du fekke. Loolu ittewoo la, ittewoo la nekk fii la nekk Louga nga xew ko ba yaral taal sa oto dem jëli ko. Loolu ittewoo mënu ko gën a rëy. Ginnaaw bi na ko ma nettali nee ma bi yooyu yëpp jàllee nag, sëñ Moustapha ñëw na fii di ko siyaare, fekk ko Belal. Xam naa bi mu ñëwee Belal, fekk mu départ Belal jëm si Touba, nee na mu topp ci ginnaawam ci otoom, oto bi mu yor moom sëñ Moustapha. Nee na bàcc gee ki ma ko nettali, moo ko nettali, nee na bàcc gee gis ci rétroviseur bi sëñ Moustapha di ñëw. Nee na mu ne sëñ Abdou Lahad: "Sëñ Moustapha de ma daa mel ne ma topp ci suñ ginnaaw." Nee na sëñ Abdou Lahad ne ko taxawal, mu taxaw. Nee na sëñ Moustapha wàcc ñëw nuyu ko, mu kii verre bi. Nee na sëñ Moustapha ñëw nuyu ko. Nee na bi mu ko nuyoo, li mu ko njëkk a wax, nee na daf ko ne: "Sëñ Moustapha, loolu amoon Louga keroog de, bu amaatee dañ may teggee ci sa kaw wala ñu teggele ci sama kaw."
La ilaha illallah.
Nga xam ne loolu kon ittewoo googu lu doy waar la. Boole ko ñeme ñëpp. Kenn ku ne mën naa ñëw tasaruf ci sa njaboot, def ci loo xam ne ba noppi doog laa tàggu. Boole it gaaw, nga xam ne lu muy def du ko wàcc. Yooyu yëpp may na ko mu mën a réaliser yu bare bare bari ci ak xilaafaam.
20 isib bi daan jàng da ko saxaloon ak 3000 bayit yi. Yàlla mayoon ko nag ijaaba, lu mu ñaan mu nangu. Loolu moom yaakaar naa bari na ci gaa yu ci xam dara, sëñ Masamba ñoom ñi yaakaar naa ne xam ne waaw am kasfu. Soxna Xadi way juru sëñ Seexum sëñ Saaliw moo ma ko nettali. Mu wax naa la léegi ne la sëñ Abdou Lahad ci kër gi mook sëñ Saaliw ñoo bokkoon ne ci kër gi, wet gi moo nekkoon këram. Soxna Xadi nee na ma dafa am benn bis gone yi jigéen yi ma yor am ci koo xam ne dafa toll ci diggante di am doom. Nee na ma ñëw di ko wax sëñ Abdou Lahad ngir mu ñaanal ko. Nee na waaye sëñ Abdou Lahad daf ne ma yenn daa mel ni docteur yi ngeen gën a gëm ci noonu. Nee na ma ne ko kon Mbàkke tuub naa ko. Mu ne ma demal am na doom. Nee na ma ñëw fekk ma am doom. Loolu ci man la. Kasfu bi am na ci ku ma nettali koo xam ne dafa ñëw di ko wax ngénteem, nga xam ne dafa am doom, soxna si dafa am doom, waaye laaju ko góor la wala jigéen la, daf ko ne boo demee tudde ko soxna Jaara.
Allahu akbar.
Ki mu waxoon loolu ba léegi xam naa soxna Jaara moom.
Tabaarkalla.
Mu amoon ay xikma yu bare bare bare. Xikma moo dañuy wax ne man amila, loolu imaam Malik moo ko wax, man amila bi ma alima awrasahu llahu ilma ma lam yaalam. Ku jëfe li nga xam, Yàlla dana la xamal loo xam ne jàngoo ko woon. Li nga jàng nii di ko jëfe mooy xam-xamu li ñuy wax xalib. Su ko jëfee nag ba mu ñor, ba sexeñ ci sa jëmm, ba leer yooyu di génnaat ànd ak xam-xam yi xikma yi, loolu mooy raayib, mooy li suñuy wax ci téere yi xalib ak raayib. Xam-xamu raayib boobu nag mooy xam-xamu xikma boobu, day mel ni moo gën a foor xam-xamu bi ko jiitu, ndax ñaare foo ko waxee mu amul laam-laamee, amul kii gise ko neen, kii gise ko neen, na nam nañ ko waxee rek ñëpp dañ cey dëppoo. Xam nga boo nee ku fëgg buntu te bàyyi bu yàggee nga dugg, loolu soo ko waxee chinois bi wax ko tubaab bi ñëpp dañuy xam ne naar beeg ñëpp dëppoo nañ ci ne lii nii la demee. Loolu mooy xam-xamu xikma. Kooku mu amul kii nee na lii, kii nee na lee, wala na tara du dund wala na amu ci moom.
Amul waay waroo.
Xam-xam boobu nag Yàlla daf ko ci bàyyi lu bari, ndax daa da fréquenté sëñ Mat Lamin ngay jëm mooy te ku bari woon xam-xam yu mel noonu la. Waaye nag ak li ko Yàlla maye nag moom ci li ma wax léegi, te mooy jëfe gi muy jëfe li mu xam ak auteur ba nam ca toll, loolu Yàlla mayaat ko xikma yu bare bare bare. Moo tax bokk na ci yim daan wax, bu la Yàlla tegee ci kaw, nee na bu la Yàlla tegee ci kaw dee li yóotu ñi ci suuf. Bu la Yàlla tegee ci kaw, nee dee li yóotu ñi ci suuf. Bokk na ci lim daan wax, nee na lépp loo xam ne Yàlla moo tax nga koy def, nee na bul ci xool ni ko nit ñi gisa. Su fekkee àdduna tax nga di ko def nag, nee na bàyyi ci xel ni ko nit ñi gisa. Nee na lépp loo def ci lu baax am na lay wu la ko tee mën a def. Lépp loo def ci lu baax ne bu la neexoon nga ne man kat diw seeti naa ko, waaye moom amul itte. Bu la neexoon nga ne du ma ko seet ndax amul itte. Waaye nag def ki nga koy def te Yàlla tax mooy tax lay yee yëpp da nga koy dindi doog a dem def loola. Moo tax mu daa wax naa képp ku kuy def lu jug nga am caw lay de, na nga dund ba jóge fi doo def dara.
Ci
Nee na bokk na ci lim daan wax, nee na daraja soo ko wàññee Yàlla yokkal la ko, waaye nee na soo ko yokkee nag nit ñi ñoo koy wàññee. Daraja boo ko yokkee nee na Yàlla, boo ko wàññee nee na Yàlla yokk ko, waaye boo ko yokkee nag nee na nit ñee koy wàññee. Ñii dafa am koo xam ne nee na dafa dañ ko mas di wax ne ko di ko yéem banaa ko yow de dama yaakaar ne yow daal ñu yaakaar nañ daal wàlliyu nga. Nee na mu daal di ñollox ndi ko ne man kay yaakaar naa bu yonent sax laa yaakaar ne moom laa doon. Nee na ñu ne moo kii nit la.
Nga xam ne nite ga sax nangu nañ ko, doo ko nanguwaat wilaaya gañ ko doon tuumaal.
Dañoo far dindi lépp kon.
Waaw.
Cee te tabarkalla.
Moom noonu la meloon. Bokk na ci wax yi mu daan wax, waxu wala si joo gis ci Alxuraan la ca tege doomu aadama mënu ko, Yàlla dong ko man. Wala loolu lim gàtt. Waxu wala si joo gis ci Alxuraan nee na la ca tege Yàlla dong ko mën, waaye keneen mënu ko. Loolu di lu yu gàtt yu bari yoo xam ne suñ ko doon lim day gudd lool. Waaye ma daanele rek loo xam ne xam naa sëñ Abo Male bi ñu ko sëñ Moustapha Saliou doon nettali, ma yaakaar ne xamul ndax fa la fekk mu det, waaye am na juróom-ñett wala juróom-ñeent yoo xam ne daf ko limoon ci dëkk bi ne mooy li may liggéey, bu jeexee damay ñibb. Waaw, waaye nag man dem naa ba yu ci bare bari takkuma ko daal. Waaye loolu lu am solo la. Waaw, kon daal day mel ni ginnaaw am na ñeneen ñu war a jël ay kàddu, ñu ngi tënk foofu rek. Waaw, di jégalu bu baax.
Naa bàyyi nga wéyal ba ci kanam rek.
Rahmatullah.
Naa kon bu sëñ Fallou bu jeexale rek, boo ci mënee indiwaat dara bi, wax ji moom neex na lool sax te bëri ay njariñ. Jërëjëf sëriñ Khalil Mbacké moom Sëriñ Moustapha Habsa moom soxna mooy moom sëñ Saliou, ci ni mu indee waxtaanu Cheikh Abdou Lahad fa mu ko tàmbalee ci tabgaak ya ca aju yëpp ba agsi ci xikma yi nga xam ne boo ko dee waxtaane ci dundub Sëñ Abdou Lahad daanaka du jeex. Mën na ci indi yu baree baree bare yoo xam ne moom moo ko daan wax, daa ko jëflante ak doomu aadama yi, rawatina taalibe yi Sëñ Tuubaa yi. Xikma yi benn buñ ci jëloon rek sax mënoon nañ cee taxaw, def ci ay commentaires yu gën a yaatu, ndax jamono day toll foo xam ne rawatina fi jamono toll, buñ ci jëloon benn rek sërxal ko ci biir jamono ji danañ ko mën a jëfandikoo noonu ñëpp te du jeex. Kooku mooy Cheikh Abdou Lahad Mbacké ibn Xadim Rasul ki borom Tuubaa waxoon ne am naa ci moom yaakaar. Sëñ Fallou, ñu ngi lay ziyaare bu baax, yow tamit ñu bàyyi la nga nuyoo. Sëriñ Fallou nag dafay ñëw ci ay ndénkaan yoo xam ne ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul moo ko dénkaane woon, jaar ci sëriñ ki nga xam ne moom moo di sëñ Mor Absa Lo, waaye am na ci yooyu agsi na ci sëriñ Saalihu moo ko jotal. Waaye ndénkaan yooyu sëriñ bi dénkaane woon, Cheikh Abdou Lahad Mbacké mii moo ko taxoon a jóg. Kon dañuy bàyyi ki nga xam ne moom moo di Sëriñ Fallou lay mu nuyoo dugg ak ñun nag ci ndénkaan yooyu nga xam ne moom la sëriñ bi dénkaane woon, te kii nuy waxtaane tey taxoon koo jóg, muy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké borom Belel.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu kilifa yi fi teew yépp,